Partagé sa live bi sax. Maa ngi koy seetaan, mais lu am solo ngay wax. Dafa mel ni maanaam man li may kaas, yow moom ngay kaas. Xam nga muy lan? Muy jàmmi Maam Ndiaye Savon. Bëgg Sénégalais yi bàyyi ma nopp bu baax a baax, ñu daggal ma lii. Maam, képp ku lay wax ni la dangaa war a wax ci coow lii, mooy ki la bëgg, ki la bëgg a suuxat. Yaa ngi dégg? Woo naa la ba sonn, manuma la jot. Maa ngi ak 10 000 numéro téléphone: Maam Ndiaye Savon 1, Maam Ndiaye Savon 2, Maam Ndiaye Savon 3, Maam Ndiaye Savon 4. Léegi laa mujjee woo benn jël naan maan serveur vocal Maam Ndiaye Savon la, waaye du Maam Ndiaye. Te man Maam Ndiaye, numéro yi may woowee, yow yaa ma ci woo moom. Yow yooyu si laa la daan woo di la jot. Ay serveur vocal laay jot, ay serveur vocal. Maam Ndiaye, war naa la woo, ñu naan maan ay serveur vocal u Maam Ndiaye moo fi ne. Ah, yow sama diggante ak yow, ñu naan ay serveur vocal Maam Ndiaye Savon. Chocono Stress xamul sax naa ma sëñ bi yaa ngi serveur vocal Maam Ndiaye Savon. Ma ni ko eh, fii du ay serveur vocal, man la Choco no stress. Man war naa tombé di woo Maam Ndiaye Savon, sama ex amoureux, di dal ci ay serveur vocal Maam Ndiaye Savon. Non, non, dañuy laaj rek, dama lay laaj serveur vocal Maam Ndiaye Savon. Man ko hey, man du ma sëriñ, man la Choco no stress borom Barcelone. Neel Maam Ndiaye na ma woo, c'est urgent. Lii laa koy bañal. Maam Ndiaye, gis nga ku la naan sangul sa taar la bëgg. Te jullit daa war a set. Anazafatu set minal imaani, dafa bokk ci gëm Yàlla. Jullit bi dafa war a set. Set nag, setal ci sa yére, setal ci sa nekkinuwaay, set ci sa bopp, set ca na ngay jëflanteel, set ca na ngay waxanteel, set ci sa bopp, set sa entourage. Set setal lu da ngay setal mbedd mi, setal kër gi, da ngay setal sa jëmm ba kenn bañ laa taqal. Fi réew mi toll, bu ma kenn a taqal, bul ma taqal. Boo ma bëggee taqal, duma ko nangu, doo ma taqal. Yow taq nga ba noppi, demal ak say puub. Waaye man Maam Ndiaye Savon, doo yor say day ca àll ba ñëw di ma ko taqal. Maam bañal bu kenn jël ay puubam di la ko raaj sa diggu kanam. Nit yu tey yii bëgguñu kenn, dañu lay bëgg bëggul, waaye boo xoolee ba ci biir nga taxaw def seetlu, di nga xam ni seen bopp la ñu bëgg. Ndax li ñu bëgg ci yow, tant que ñu ngi koy am ci yow, loo bëgg yow ñu defal la ko. Buñ demee ba li ñu bëgg ci yow mënuñu koo am ci yow, leneen loo bëgg ci yow ci sa jëmm duñ la ko nangul, te leneen loo bëgg ci seen jëmm ñoom duñ la ko may. Barki Démboo Njaay nga fi taxaw nga ni Aji Maas bu mu waxati samay wax, ma jug dal ci Aji Maas. Aji Maas yabu ma ba may xam Aji Maas booba maam si wagoo.
Soko.
Aji Maas ba muy siw télé variété.
Nga am na tur yoo xam ne bëgguma nga fi tudd.
Non, damay leeral, dafa am lu ndaw. Yow loolu maa ko engagé, man maa ko wax.
Bëgguma fii di tooñ ñu naan live Fouta.
Yow tooñoo Fatoumata, tooñoo nag. Gis nga nag, barki démb rek téléphone mu ngi la koy wax. Nit ki boo ko dugalee sa live, da nga koy may mu exprimer wu. Fii lu fi nit wax moom la engagé. Fii lu fi nit wax moom la engagé. Yow mënuma fee wax ba tëjlu la, mënuma fee wax ba plainte la.
Man maa bëggutul tooñ doomu
Mais kon mënoo noppi te ba ma ma wax.
Non, non, déet, waaye.
Mais may ma ma wax, boo ma joxee kàddu gi, may ma ma wax.
Live Fouta Tampi la ko waxee. Parce que tamit
May ma ma wax, waaye waxewu ma ko ci gémmiñu Fouta Tampi.
Waaw, mais tooñ sama live.
yow fii Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Live bi du sa live, du sama live, live fu TikTok la. Say nit dañ fee daje, samay nit daje fi.
Waaw, mais dama
Non, eh, déglu ma. Man fu ma dugg samay nit dañ ma fay fekk.
Dëgg la, waaye
Bàyyil complication boobu. Bàyyil wax jooju, détail la. Ay wax yu sew la. Indiwul dara luy defar, dañuy tardeel. Boo noppi woon avancé naa nekk ci leneen.
Waaw, du ma nangu tamit.
Exemple laay joxe. Maam Ndiaye dafa taxaw mu
ni nga joxe exemple, mais damaa bañ nga tudd turu nit doomu aadama.
Waaw, d'accord, léegi noppil ma continuer ngir Yàlla tamit nag. Wax dafa metti yow tamit, damay doog a yeewu naan café rek.
Yow naan nga café, man damaa woor amoore doxal.
Léegi bàyyil di wax loog man, ndax man damaa yeewu naan café cappuccino. Yaa ngi may dégg? Dama ni Adji Mass Gueye.
Bàyyi to non, non, li laay bañ.
Léegi du ma tudd tur, damaa juum, damaa juum, dootuma tudd tur. Bàyyi naa tur yi, ay waay, bàyyi naa tur yi. Yow li ngay wax nii sax arrangé wu ma. Man bu doon sama live dama lay bàyyi nga wax ba wax àggal, du ma ne la lii ngay wax, lee ngay wax.
Non, comprendre de, man maa
Waa, dégg naa ko. Waa, léegi dégg naa ko.
Dootuma tudd turu kenn. Dootuma tudd turu kenn. Borom bajo bu duuf bi mel ni maalu Mercedes, moom la jaaykatu diw bi ne woon bul ma dugg fi, bàyyi ma, bàyyi ma àdduna, bàyyi ma àllaaxira. Léegi borom cerise ndam demul ndam dikkul. Moom yow nooy waxee nit ki bàyyi ma ba mu bàyyi la, man ma jug kaasal la ne borom cerise yi ndam demul ndam dikkul, bàyyil Maam Ndiaye Savon. Boo bàyyiwul Maam Ndiaye Savon dinaa la toroxal. Man mii maa ko wax, ndam demul ndam dikkul, ndam demul. toog jàpp ñaamburam.
Waaye Amar, Yaa tooñ sa bopp da xam nga nax lan nga jéggal ma de, mais àndu jigéen ñu yàgg ànd jote neutre leen ci. Bu dul loolu rek dañuy waxtaan ak yow. Gis nga ñaar ñu doon ànd bàyyi am problème.
Fi mu toll nii nag, yow yaa may tooñ. Yow mii yaa ngi may tooñ te yaa ngi dugg sama garde. Barki Salaatu fatiha, yaa ngi may tooñ.
Daa metti. Amore.
Te man ku la dul tooñ bul ko tooñ. Non, damay wax samay wax nga ciy dugal lu ci bokk.
Maa ngi jéggalu Amore, maa ngi jéggalu, baal
Gis nga yow, man dama laa bëgg, fonk la.
Yow xam nga ne man dama laa bëgg Amore.
Yaa ngi may tooñ nag. Non, yaa ngi may attaqué de te yaa ngi dugg sama garde.
Maa ngi jéggalu. Maa ngi tuub naa, tuub naa Amore, tuub naa. Maa yow duñu mës a jote.
Yow yaay wax li may yow sa gémmiñ laay waxee wala sama gémmiñ ngay waxee?
Maa ngi Maa ngi jéggalu Amore, baal ma.
Waaye yow jàmm ju ñu séq man ak yow ba heure bii mënoo ko continuer.
Noonu lay demee. Yow loo wax wii wii ngay dégg wii monsieur Amore. Doxalal.
Kon noppi.
Loo wax loolu la. Doxalal.
Kon bàyyi ma.
Amore, waxal. Waxal.
Man tere nga ma tudd tur, tudd ma tur.
Waaw.
Tuddutuma tur léegi. Ndax sa jëmm, man dama la respecté, dama la bëgg, Fatoumata.
Maa ngi noonu laa la bëggee Amore, yow xam nga ko sax dama lay xam.
Waa léegi xoola, gis nga nag, bu fekkee bëgg nga ma, bàyyil may wax ngay tontu.
Demal.
Looy tontonteeg man? Looy tontonte?
Maa ngi jéggalu Amore.
Waaw, jeex na, baal naa la. Léegi ndam demul ndam dikkul dala sonaloon ba àddina bi yëpp woo ma ne ma Soko ndam demul ndam dikkul sonal na Maam Njaay, sonal na borom jaaykatu diw bu mag bi. Ma gën a def live, ma dégager ndam demul ndam dikkul, teg ko ci palaasam, ne ko bis boo waxatee ci maam si jaaykatu diw bi piip, maa ngi sa kaw. Léegi ndam demul maandu na toog génn ci yow. Yow yaa génn ne ko ndam demul ndam dikkul, kaay nga seedeel ma. Nit naka ngay waxee bàyyi ma ba pare kooku taxaw di la seedeel? Bi nga ko woowee, bi mu ñëwee daf la gàcceel, dafa ni dara la seedewul, ndax yaa ni ko naa génn ci, yaa ni ma naa génn ci yow. Et puis nga osé tudd turu ndam demul ndam dikkul, jaar ci turam, jaar ci sa ndam, ne ko kaay nga seedeel ma. Moom mu ñëw xoola njuy la, da la njuy. Il faut nga xoolaat sa communication. Say waxi démb ak say waxi tey mu ngi féewaloo. Ngir Yàlla, arrêtel ci waxi dunk yii. Li la war fu mu toll nii, xam nga mooy lan? Nga dem ba hôpital nga xool, parce que nag piscine ba, piscine party ba ngeen defoon, Zal Mbay ma nga ca biir. Ñoom Kara noorey nii, jigéenu Kara bi tamit ma nga foofu. Kara tudduma ay tur, ñoom ñëpp ña nga woon foofu. Comprendre nga? Te foofu ko maladie contagieuse, ku sida ngay sangoog moom ci ndox mi, loolu wóorul. Waa kon génn.
Wax dëgg Yàlla, sama nit nga vraiment. Soko bi ma la xamee du tey, en toute sincérité, ma suñoo jote maag yow te àdduna du guddi tànk bañ jotee. Sama lépp nga vraiment, man ñëpp laa jox ci, rawatina yow Amore lañ ma sa déggante et tout. Mais vraiment man xaw ma Fuuta bi paase, waaye Fuuta buy fas yéene ma tooñ gor, te duma nangu it lu ñuy wax gor sama life, duma ko def ak ku mënti doon dëkk. Nii laa taxawee. Maa ngi jéggalu nag, maa la wàccee, parce que tudd yi ngay tudd ak feebar bi ngay wax, man duma jël responsable nga ko tudd sama life. Waaw, damay dégager tous mes responsabilités. Donc je préfère man ma wàccee la, boo taalee sa life nga wax ko fa, mais nag fii duñ ko fi waxee. Maa ngi jéggalu nag, moo tax bëgguma jéggal kenn. Waaw, Maam Ndiaye.
Yéegaluma sama bopp de, dañ ma yéegal. Mënumaa yéegal sama bopp, du ma jine, du ma dëmm, du ma rab. Da ngay bañ feebar bi, man nga ma ko wax rek. Fatoumata, yow ñaata yoon nga ma yee guddi? Non, dama lay wax, gis nga ñàkk a teggin yi ngay jéem ak man nii, barki salaatul fatiha maa la ko dàq. Gis nga man mësuma laa ñàkkee teggin, mësuma la ñàkk a teggin.
Dama lay laaj, man
Mais nga ni ma lii ngay wax bëgguma ko, moo gën nga may wàccee.
Parce que Soko yaa ngi tudd ay tur di wax waxu feebar.
Bàyyi naa ko, waxtaan day neex borom kër. Bàyyi naa ko.
Waaye yow yaa ngi Barcelone, man maa ngi Jël Jóob bi fukki penc ak ñaar.
Waaw, bàyyi naa wax ji. Bàyyi naa feebar bi.
Du ma doon nangu saraxu kenn, du ma nangu ñu wax Wante dëgg.
Léegi bàyyi naa feebar bi. Léegi da nga naa man li ngay wax sama life arrangé ma ba ko.
Xam nga Yow sa bopp xam nga li nga war a wax ak loo warta wax. Yàlla dëgg la bëgg. Yow sama frère nga.
Léegi nag bàyyil ma wax li ma war a wax, noppil, bàyyi ma wax li ma war a wax. Léegi li ma war a wax daal mooy essentiel bi, mooy coow li yëpp. Man li ma bëgg, Wax mooy ci li ma la fekkoon sax nga nekk ci di ci wax mooy Maam Ndiaye na noppi ci waxu maladie bi, na noppi, na bàyyi justifié yi. Ce qui justifie trop da ngay lëndëmal. Leeral bu bëri dana indi lëndëmal. Man lu ma yéene sama bopp laa la yéene yow Fatoumata. Lu ma yéene sama bopp laa yéene Maam Ndiaye. Lu ma yéene sama bopp laa yéene jullitu Yàlla yi. Bu ma yéenee jullitu Yàlla yi musiba ak naaru laa Yàlla naa ca jiitu. Yow seet loolu TikTok bi ya, xoolal ni ma Yàlla defalee jàmm ci TikTok bi.
Dëgg la.
Xoolal jàmm ji ma yor.
Dëgg la.
Waaye yow kenn moo ma ëpp jàmm man ci TikTok bi fii. Ku ma fi ëpp sutura, ku ma fi ëpp jàmm ak sutura ak xéewal nag, ba nattu nga dégg ci man.
Dan yal na Yàlla xeboo doole.
Allahuma amin ya rabbi. Man jàmm laay dox. Àddina, what goes around comes around. Nit ki na muy waxee kontewul, nit ki na muy jëfee wa konte. Wax taxul biir fees, làmmiñ fayul lu yaas. Déggoo ma de. Nit ki la nga yéene doomu aadama ya daaw moo lay dal ren. Dama ni man dama yàgg toog fii di artu. Dama bëgg wax ji lu ko guddal ak lu ko gàttal mooy maam bu mu waxati na bàyyi wax ci sujet bi. Lii baax na, li ma wax nii baax na wala?
Baax na, wax na, c'est très bien.
Na bàyyi wax ci sujet bi. Na bàyyi wax ci sujet bi.
Mu focus si liggéeyam.
Na focus. Kenn mënu koo tere wax nag ci réew mi, ndax nag waxkat la, ndax ku wodoo làmmiñ boo noppee raf lay. Ku wax ba de ba yéeg avion.
Lii bi rek problème bii.
Déggoo li ma lay expliqué? Man kay su may wax kay, xanaa nit buy fecce di nga ko may mu daaneel.
Daa daane la.
Taas mbax gisa mbax gi gin gi dërëng kay di nga bàyyi sax mu àgg.
Taj temps, defal taj temps.
Boo ma teelee man, boo ma teelee kot da nga mën a xam fa laa jëm. Yow ñaar ñuy wër garab, ah, ñaar ñuy wër garab, boo fekkewul départ ba da nga mën a xam kan moo jiitu.
Waa Yàlla na ko dal ki daa torox.
Non, dañuy waxtaan quoi. Ñaar ñuy wër garab, boo fekkeewul départ ba kan moo jiitu? Poto lampe bu ñu taxaw rek ñaari nit di ko wër.
Ki dafa torox.
Mën nga ni ku nekk pee la. Non, mën nga ni ku nekk.
Ki daa torox waaye.
Mën nga ni ku nekk jël na pee. Maanaam yow fu mu toll nii samay wax nga ragal ba nga xamante ni bu ma nee dar rek nga jiitu ma.
Mu fi danaa tëf. Yow foo ne ma ne rek sama fit bi danaa tëf. Barke Mouhamed.
Mais xanaa yow, wuy ma, xanaa yow dañ laa mas a tëj kaso.
Parfois dama lay bëgg a yëg sama Mais yow.
Dëgg la. Sama xarit nga.
Sama gaañ nga yow.
Da nga maa bëgg.
Yow xam nga bi ma lay xam fii kenn xam.
Non, da nga maa bëgg bu caaxaan faaxee.
Yow mi nag nga gën maa bëgg.
Yow sama nit nga.
Waaw, nga jox ma cër.
Wallaahi.
Ma delloo la cër, wax dëgg Yàlla.
Billaahi wallaahi.
Parfois sax nga tooñ ma, mais man loo ma wax dama naan. Sokk mii sama gaayin la.
Nit ku baax nga.
Te yow xam nga ne maa yow macha Allah. Boo déggee ci man dara danga may woo su ma la soxlaa dama loolu la Yàlla def na ko, mais parfois nag dangay xaaxaabal.
Ay xarit lañ de. Billaahi.
Loolu
Même bi nga waxee Njaga Sekk tëddee Ousmane Sonko tëddee na Njaga Sekk sax, waxoon naa la loolu erreur la, bu ko waxati yaa wax.
Ngeen sama modérateur yi nag, maa ngi xaar ba keneen yéegalaat ko. Yéen sama modérateur yi, maa ngi xaar ba keneen yéegalaat sa ko. Loolu rek laay xaar. Sama modérateur yi, maa ngi xaar ba kenn ci yéen yéegalaat sa ko. Loolu laay xaar. Ku ko yéegal sànq gisoon naa, xam nga dafa may affiché ki ko yéegal sànq, gisoon naa ki ko yéegal. Maa ngi xaar ba nit yéegalaat fii Soko. Loolu rek laay xaar, ba nit yéegalaat Soko rek laay xaar. Waaw kay, loolu laay xaar, ba nit yéegalaat Soko. Loolu rek laay xaar sama modérateur, ba nit yéegalaat fi Soko. Ok, aywa, mu ngi noonu. Donc maam, ma lay wax rek, jàmbaar nga, gaynde nga, liggéeykat nga. Noo mel tey yaa ko def sa bopp, kenn defu la ko. Yaa xuus, yaa jàll, yaa doon li nga doon. Ñëpp bëgg nañoo mel ni yow, waaye Yàlla dafa def ni muy def, yow la ko def, def ko keneen. Ku sumba tooy ndëkk olof bee ko lépp te xas nga tooy ba pare, boo yeboo rek góorgóorlu. Maam, man damaa mujjee laa yërëm, ñeewante la, ndax sag weer di nga dégg ci maam lii wala nga dégg ci maam lii, te li ngay dégg ci maam yëpp du lu ñuy wax ne maam moo ko def, mais xaritu maam wala àndandoo maam wala kuy ñëw ci maam wala ku maam téye ni boppam képp dong. Du dara loo mën a dégg rek lu ñuy toog fii ci réew mi. Billaay sokk doo yëgaat sama live bii kay, xaw ma beneen, waaye bii kay bokkatu ci bu lee ba noppalu. Live bi kay doo ci yéegaat Soko, je prends mes responsabilités. Bii maa ko fii sama live. Tu ne vas pas monter, tu ne vas plus monter.
Waaw, quand même duma ko nangu. Donc maam, lépp lu mën a am doo déggoo mukk ñu ne Maam Ndiaye moo fi def lii, wala Maam Ndiaye la ñu fekk fii, wala Maam Ndiaye moo doxalee nii. Mais lu ñu dégg rek dañuy naan xaritu Maam Ndiaye, doomu ndeyu Maam Ndiaye, kii di liggéey ci Maam Ndiaye, kii si Maam Ndiaye la nekkoon, kii Maam Ndiaye la lii. Nga mën sa nit nag, koo àndal garga ci sa bakkan, koo ku la Yàlla booleel téye nga ko, waaye maag yow a yem, amoo jë front. Maam, amoo front, amoo jë. Man bi ma demee ba xam ne aw ma jë, bi ma demee ba xam ne man lu ma def lu baax ñu fay ma ko lu bon, damaa lem sama gon ba mu ron ma toog ci. Amoo jë maam, loo def lu baax ñu fayee la ko lu bon. Nga mën a sonn sa nit, mën a rey sa bopp sa nit te doo ci am jërëjëf. Te bu demee tamit ba wax jot, boo waxee moom mooy gën, moom la Sénégalais di gën a àndal ko yow, parce que yow maa yoo yam lu la metti sa biir xol danga koy génne. Fekk ñoom ñi ngay jotee da ngay jotee ñoom ñu jëf ko ci suuf, yow ñi dañuy jëf ci suuf, yow nga jëf ci kaw. Jot na nga ànd ak sa néegu ndey, jot na nga ba xarit tout tranquillement. Maam, xarit amul lu mu la mën a apporter. Guddi yi ñu toll nii, koo dimbaliwul du la dimbali. Man nag soxlawuma ci yow dara, doo sama xarit, doo sama àndandoo, xamante wuñu. Li ma sekk ak yow mooy daa nga jaay, ma ñëw di ràngu ci yow di jënd, jël xaalis teg ci taabal bi, lebaloo ma 100 francs, amee lu ma la 100 francs, nga jaay ma, ma dem jaay, ma jeexal ñëwaat, nga jaayaat ma, ma dem jaay, ma dem jeexal ñëwaat. Loolu laa sekkoon ak yow. Boobu laa la gëj a gis bi ma jaayee ba tey jeg gisaatuma la. Am na at ak lu teg, mbaa mu am 2 at, am na 2 at, parce que kooru daaw daawaati jéeg la woon, am na 2 at ci ren. Kon man amaluma la njariñ. Tey ji guddi ñu toll maam, xanaa yow koo dimbali wala ku am ci yow intérêt, waaye guddi ñu toll soxla woo intérêt yi kenn, ndax kenn mënu laa defal loo amut, kenn mënu laa dimbali joxal loo amul, kenn mënu laa apporter loo xam ne amoo ko. Yàlla may na la jëkkër, nga gënee ma ko. Maam, war ngaa sant Yàlla de, Yàlla ku la bëgg la, barke Seydina Muhammad. Man dama la ñee, am naa ci yow ñeewantal, mais tamit ñee naa la ñaar, dama la ñeewantal ba pare ñee la. Xam nga ndax la maam bi nit ñi ñëpp a taxawee ne Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, ba nga doon Maam Ndiaye, sénégalais la ko def de, mais sénégalais ñoo dellu taxawaat, da nga ëppal ni nga mel, ñoo la ko def, kii dafa fuuy, kii dafa bew, kii dafa nii. Sénégalais ya taxawoon démb naan Maam Ndiaye Savon, taxaw di la tagg, naan jàmbaar nga, naan liggéeykat nga, sénégalais yooyu ñoo taxawaat tey ne dangaa fuuy, sénégalais yooyu ñoo ne dangaa bew, sénégalais ñoo ne dangaa yëg succès, sénégalais ñoo ne xamoo sa bopp. Pour nga mën a mucc, nga mën a am jàmm, Maam Ndiaye, nga mën a am paix intérieur et paix extérieur, jëlal sa néegu ndey def ko ñuy say xarit. Pour nga mën a mucc, pour nga mën a noppala ko, nga mën a am paix intérieur extérieur, sénégalais yi bu leen di bàyyi xel. Li la gën a sonal mooy dangaa bàyyi xel sénégalais yi. Lu la gën a sonal mooy dangaa bàyyi xel sénégalais yi. Fii lu fi waaye xas nit rek xas lay doon. Fii ku fi baax ku ne dégg. Man mii déggatoo fenn ñu naan Fuuta Tampi nii wala Fuuta Tampi, ndax tojatuma fenn. Faqiir bu bon laa, bu may tëdd dee kenn tuddatuma ci lenn, doonatuma dara, kenn tuddatuma ci lenn. Waaye nga doon dara, nekku ci diggu réew mi, tukku woo yàgg, leboo banque, police yu jël sa wula yóbbu na mandat de dépôt, ngay prouver di va et vient. Foo jaar ñu wax la. Dinañ xool sax loo xamante ne mosoo koo def ci aadama ak aw, ñu teg ko sa der. Mais yow yaay am grandeur lii, duma leen faale, duma leen tontu. Waxu non sens, duma ko tontu. Sa jëkkër ji mettre ko en l'abri, maa ngi jéggalu nag. Dama jàppal nag sama rakk nga, war naa mën a gis nga doxale noo xamante ne man mii bu doon sama sagol doo ko doxale. Te barke weeru koor gu tedd gii, bépp sénégalais ak koo mënti doon, ku ma yéene lu bon mbaa ma am ku may faral am déet, Yàlla na ma ko Yàlla won. Ci li ngeen nekk nekkatuma ci, romb naa fi yàgg na. Xar day weesu mbote bu bëggee doon kuy. Lii ne sama kanam laay visé. Utuma xarit.
Utuma àndandoo, utuma ku may lambi sol, utuma ku may waxal. Yàlla moo ma doy ak yonentam bu tedd bi. Ma jël sama lépp na teg ko ci loxoy Yàlla. Waaye maam, encore une fois, bul wax. Boo déggee bul wax ci coow li tax ma ne la bul wax. Yàlla na la ko fi Yàlla yemaleel, Yàlla na la ko fi Yàlla yemaleel, Yàlla na fi yem. Kenn yéenewuloo ko, man danjaay yéenewuma la ko. Barke Seydina Mohamed, bu doon sama sago ci lu baax rek ngay ne. Bu doon sama sago doo am benn jafe-jafe àdduna. Bu doon sama sago ci lu baax rek lañ lay dégg, te ci lu baax rek lañ la dégg. Ndax nag sant Yàlla bi nga sampoo ba tey, man ñi la njëkk a directal ci laa bokk. Ba may ñëw sa place, ñi njëkk a diwoo sa diw ci laa bokk. Ba may ñëw sa place boobu du nii. Maam, mbaa xam nga man bi may xam fu yow xamoo fu xale bu baax. Bi may xam fu maam yow xamoo fu, ma wax la ko tey. Fu mu may dégg. Xam nga fan laa xamee fu? Ci Zé cité Aliou Sow, borom salon bi. Moo ma daan jaay gerefaas boobu ma dëkk Makir Fay. Fu moo daan ñëw di ma indi samay bagage. Bu ñëwee toog sama kër ñu waxtaan. Muy xale bu baax, xale bu yaru, xale bu bari valeur. Xaw ma ci moom ñàkk fayda. Bi may xam fu boobu xamoo fu boobu, xalaatu moon sa fu dina dem bay liggéey ak yow. Fii nag ku baax ku ne ñu tudd la. Ba ñu ma nag ku ma sedd ci gaalu xaj, waaye ku ma fekk ma cay lekk. Waaye léegi du question sedd ci gaalu xaj, léegi ñoo lay tegalal gaal bi, defal la ci lekk bi, dem uti xaj ñëw teg ko, teg la ci ne la par force da ngay lekk lekk bi ci biir gaalu xaj gi. Loolu Sénégal fa la toll. Parfois nag dangay faral di wax ne man sénégalais wax du wax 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 mënu ci man dara, maanaam bu ñu acharné wu sama kaw man faalewu ma loolu. Xanaa ñi ma entouragé maam wax ci ñëpp lay metti. Ku ñu taxaw tuumaa la wala wax la lu ñaaw mbala wax ko sa baaju mu neex la ak mu naq la, da lay metti. Ak koo mënti doon da lay metti. Danga koy mën a wone mbala nga mën koo denc. Fokki sa bopp maam. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla teg la loxo, Yàlla boo gis dara loo ragal, Yàlla na la fi Yàlla yemale lépp. Gis naa démb directo, tey directo, maa ngi xool te yaa ngi indi sa conteneur dajj ko, jël sa rakk teg ko pour lan génnal. Sénégalais yow la ñu miin, yow la ñu xam, yaay jaay nit ñi mën a jënd. Du ma misère ku Yàlla sàkk ci kaw suuf. Ñaari mbir am ci àdduna, mbaax ak bon. Ñun la kaay baax, nga ne ma bëgguma baax, bon laa bëgg. Nga bon sa bonu bopp, def say jëfu bopp ba ñu jàpp la. Du ma ci misère te du ma ci nëbbu. Damay génn jaay sama jaay ci fulla ak fayda. Tey sa rakk bi muy jaay 2000 et quelques personnes ñoo koy seetaan. Yow boo taalee di nga dem ba 23 000 millions, 23 000 nit ñi dañ lay seetaan. Pour lan? Yow ngay gaynde di jàmbaar, indi say conteneur rëkk ko. Ñoom ñii ñu ne leen kaa leen baax, ñu ne bëgguma baax, bon laa bëgg. Ñu ne leen yéen masculin ngeen, masculin. Ñu ne non non, nous sommes pas masculin, féminin lañ. Seen problème la. Loolu war na laa mën a tere sa dressé bu ñu commencé kër bete bete. Nga njëkk ña dañu woon dressage kër bete bete, yëf yi di wàcc, ngay taal sa direct, indi say jàllaabe, indi say conteneur war koo jaay. Ñoom ñu jëf seeni jëf ba ña di mandat de dépôt. Yow nga ne yaay toog di ko misère pour lan? Au nom de quoi? Ñoom ñoo def seeni jëf, ñoom la ñuy jàpp, yow yaay kii di misère pour lan? Ndax lan? Dag leen a xam. Ndax lan? Si yow lañ doon liggéey. Bi ñuy liggéey si yow da nga ne leen kaay leen daan seen doole, bu weer bi dee ma fay leen. Nga ànd ak ñoom, foo dem yóbbu nga leen, loo xam wax nga leen, loo am bokk nga kook ñoom. Ñoom ndekete ñu ngi seen mbonte def su leen neex. Léegi ñoom ñu def seen mbonte def su leen neex ba yoon arrêté leen. Yow nga ne yow yaa koy misère, nga jël sa place bi bàyyi ko ne bàyyi sa rakk mu nekk fa. Yow nga toog sa biir kër daan yaa ngi jooy, munoo lekk, munoo naan. Dëgg la, ku sañoon ku ne koo nekkal ku ne boo koy dégg, dégg ko ci lu neex, dégg ko ci lu baax, dégg ko ci loo xam te ne boo ko déggee da ngay fier ci moom. Ku sañoon doo dégg sax koo xam ci lu bon wala lu ñaaw, rawatina kàddu wax ju ñaaw ju salte ji ak jëfi bon yu salte yi. Waaye nag bu ñu demee ne ba def ko, bu ndox tuuru an mbàq des, ma ne la déedéet, ndox bu tuuru kenn du an mbàq, dangay rootiwaat. E Maam Ndiaye, Da ngay génn yow, génnal liggéey sa liggéey, génnal jaay sa jaay, génnal kafar réewal fukki sa bopp. Lan la? Macha Allah, laf cat, laf cat. Waxuñu la yow a bañ dalee wax ba tey, chaque jour ay wax di am ba tey, du loo def wala loo yónni nit mu def, waaye sa xarit lu mu def wala say nit lu ñu def wala ñooy liggéeyal ñu def, Yàlla épargne na ba tey du yow mi lañu wax def nga. Léegi lan la? Luy problème bi? Luy problème bi lan la? Lan la? Luy problème bi? Lan mooy problème bi? Ñoo jëf seeni jëf, ñoom ñooy paye, yow yaay paye. Démb bi daay foo génn ñëw di ci wax, duma ci wax, amoo dara looy wax. Yoon a fi ne, ku def lu war te def, yoon tegu rëkk sa digg, muy man di yow, nul n'est au-dessus de la loi. Ñoo def, ñoom la ñu arrêté. Léegi ñoom ñoo def, ñoom ñoo arrêté. Yow nga ne doo lekk, nga ne yow da ngaa yendoo di jooy, nga ne yow mënoo nelaw. Bi ñuy dem nañ laa tàggu, bi ñuy jëf seen jëf yu bon xalaatoon nañ la, sóor nañ la. Bi nga demee ba ne nga dabaax mbaa yi bokkoo ceeg yëpp, mu waate la ci ndeyam ak baayam, dalaa nawloo, respecté wuñ la. Xëy na yaa leen bëgg, waaye ñoom bëgguñu la, ndax buñ la bëggoon tuuti ca la nga leen bëgg, buñ la delloowoon tuuti ci cër ga nga leen jox, bu ñu demee bay def yenn, dañ la xalaat yow, nañ la xalaat yow, te xam na ne Sénégal yëpp dañoo ubbi seeni gët ba ko ci yow. Bu ñu demoon ba xalaat di def lu bon mbaa musiba, war nañ la, même bu ñu sóoru seen famille, war nañ laa sóor yow, ndax li nga doon ci réew mi ak ñi taxaw di xaar pour sa defet. Boobu biñ dalee ne Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, ba tey du Maam Ndiaye lu mu def loo xamante ne si la nit mën a sukkandiku pour mën a téye, ma mën a wax Maam Ndiaye. Waaye balaa may dee, Maam Ndiaye xaritam, Maam Ndiaye employé am, Maam Ndiaye nitam. Maam, kañ ngay noppalaku? Kañ ngay noppalaku? Kañ ngay ubbi sa gët? Kañ ngay xam ne ñi nga def ay xarit du say xarit? Kañ ngay xam ne ñi nga ne danga leen a bëgg, bëgguñu la? Kañ ngay xam ne ñi nga taf sa bopp, tafuñu la sa bopp seen bopp? Kañ ngay ubbi sa gët yii, nekk nit, def sa bopp bii ndox, jël say néegu ndey def taf sa bopp? Boo leen di reyante ngeen reyante, boo leen di lekkante ngeen lekkante, boo leen paree àndaat. Kañ ngay jël ñi nga xamante ni di ñëw si yow nga sànni leen ca xaj? Kañ ngay def sa bopp bi ndox, maam? Kañ ngay def sa bopp bi ndox? Kañ ngay yeewu, maam? Dangaa jëkk ci muus te muusoo, dangaa jëkk ci am xel te amoo xel. Yow da ngay dem rek, yow da ngay dem rek, amoo arrêt, amoo frein. Yow li la xarit def, yow lu la ànd doo def. Chaque jour ñu ne Maam Ndiaye ak xaritam, koo defal lu baax mu fay la lu bon, koo jàpp def ko ni sa bopp. Bés booy dégg lu la metti ci moom nga koy déggee. Te yow ba tey nee nga yow mënoo gis li nit ñi gis, mënoo dégg li nit ñi dégg, mënoo nekk nit, mënoo def fii sa bopp bi, mënoo see def ndox. Maam, doon xale taxul taxuta am xel, doon xale taxuta am xel, doon xale taxuta gis kataraagoo takkooy verre dala dara loo def yaa ko tey. Ubbi sa bët yi, même bu dul dara sax nga xool ñu la bëgg, nga xool ñu la sopp. Maam, ñoom ñoo gën a sonn. Tey bu ñu taxawoon tey, bu ñu ne woon Maam Ndiaye moo def, ñu leer nañu sax Maam Ndiaye def sax, ñu ne ok. Mais ba nga nekk ci TikTok ba tey di liggéey ba tey, du Maam Ndiaye lu mu def, soit xarit wala xame. Maam, xarit ak xame ñu ngi lay indi problème, sànni leen ca xaj, sànni leen ca xaj. Man bu nekkoon maa yow, bu weesoo livreur yi, bu weesoo livreur, bu ku dul livreur doo nekk góor sama place. Utali jàmbur, ay jàmbur ak lay liggéeyal, utali jàmbur ak say néegu nay. Bu ñu mënee liggéey liggéey, boo gisee loo xamul nga sànni. Maam, jot na nga am benn caractère bi. Maam, danga naan gaynde nga, mais des ngaa doon gaynde, des ngaa doon gaynde. Maam, jot na nga duggaat ci ruq mën a kan. Maam, jot na nga toog nga xoolaat, indiwaat sa parcours, xool fi nga jaar ak fi nga yegg si, xool li la xarit apporter, xool lu la xamee apporter ak léegi fi nga toll. Fu ñu la déggee rek xarit la, fu ñu la déggee xame la. Coow lu am rek ci xame lay jógee ci yow. Nga ne doo bàyyi xame yow. Maam, nga ne yow doo bàyyi xame. Yow nga ne doo bàyyi xame, te coow lu am xame la. Nga ne doo bàyyi xame ba kañ? Ba kañ? Maam nag, wax dafa metti, wax dafa metti de. Te mu même bu dul dara, Nga sóor sa soppe yi, sonn nañ, joxoñu connexion, jëndooñu, moomooñu, du tamit complexe bu ñu am ci yow.